Suñu ambition du lenn lu dul dugal suñu loxo ci suñu développement gox, ndax président de la République gis nañu ambition bu mu am ci Sénégal. Waaye pour ambition boobu mu amtu, il faut ku nekk rek nga dugal sa loxo ci mbir mi. Te defe naa lépp a ngi war a tàmbalee ci commune yi, ci gox goxaan yi. Donc looloo tax nag dëkk ci Kër Massar fii, ma ne nag il faut man tamit ma mobiliser wu ci participer ci li nga xamante moom la président de la République bëgg, mooy yóbbu Sénégal ci kanam. Waaw, mais loolu la, mais moo tax ma ni leen ni ñun nag ay membre Alliance pour la République lañ, Benno Bokk Yaakaar. Amuñu benn ndigal lu dul suñu ndigalu kilifa. Waaye dafay am solo boo nekkee ci gox nga wax yow lan mooy say intention, ndax boo waxul say intention dafay jafe pour ñu mun laa tenir compte. Waaye lépp rek ñu ngi tënku ci décision bi nga xamante ne moom la suñu kilifa yi jox jël, naan ñu nañ leen déglu pour ñu fexe ba nga xamante ne lépp dal, ba ñoom ñu xool ki nga xamante ne moom mooy présenter le meilleur profil. Di wax ni nag man damay jigéen, ma yaakaar ni bébé nag ñun ñëpp xam nañ ni jigéen a ko mën a yor. Donc moo tax nag ñun ñoo ngi nekk ci département bu bees, nekk ci commune bu bees, mu soxla ñu tette ko ba nga xamante ne dina àgg fi nga xamante ne foofu lañ koy séentoo. En tout cas lépp ñu ngi koy tënk toujours ci kilifa yi, waaye tamit di appeler suñu naataango yi, suñu camarade de parti ñu nekk au calme, ndax gis nañu attaques yi. Waaye comme dañoo nekk ci dynamique dajale ñëpp, du ngeen dégg benn yoon Assome Aminata Diatta jël kaddu pour di ci wax lu ñagas kenn. Te defe naa dynamique boobu la ñu nekk depuis bi ñu nekkee fii ci commune bi. Kenn mësul dégg benn yoon ñu werante ak kenn wala ñuy sàndante xeer ak kenn. Mais nag ku nekk ak sa logique ak ni ngay doxee, mais ñun moom vraiment bokkul ci suñu doxalin. Waaw, mais comme ni ma la ko waxee sànq rek, ñun li ñu déclaré woon, déclaré nañ ko depuis le 18 juin passé. Fu mu ne nii ñu ngi tënku ci li nga xamante ne moom la parti bi di décider, ci li nga xamante ne moom la Benno Bokk Yaakaar di décider. Comme ni ma ko waxee sànq, dañu dëkk fii ci commune bi, am fi suñu kër, dëkk fi ak suñu njaboot. Donc nag ñu am yaakaar ni bépp droit boo xamante ne yoon may nañu ko fi, war nañ ko mën a exercer. Donc yéene bi rek mooy ñun ñëpp ñu lëkkaloo liggéey, participer bu baax a baax ci développement localité bi comme ni ko le président de la République bëggee. Mais loolu c'est normal parce que ku ci nekk ak sa ambition. Donc loolu pour moi dafa nekk loo xamante ne c'est tout à fait naturel, dama leen ciy comprendre rek, waaye di leen di appeler toujours à la raison. Te gëm naa ni dinañ fa àgg, ndax nag APR li nga xamante ne moom mooy particularité am, bu dëgg jotee rek ñoom ñëpp dañuy, ku nekk da ngay fàtte sa bopp, nga dem ci la nga xamante ne moom mooy l'essentiel, le parti, waaye surtout bëgg-bëgg le président de la République, son excellence Macky Sall. Donc awma ci benn doute. Looloo tax nag du ngeen mus a dégg benn yoon ma wax lu ñaaw jëmale ko ak samay frère de parti. Toujours dinañ leen dem seeti, waxtaan ak ñoom. En tout cas ñu ngi leen di tàllal loxo ñun ñëpp rek ñu waxtaan, ñu xool li nga xamante ne mbir mi ni mu gën a rafetee rek ñu def ko, incha Allah. Ah, mais da ngeen di xool rek, est-ce que man mus naa waxal kenn lu bon wala mus naa ñëw nangu ku nekk ak nit? Donc c'est tellement simple, il suffit juste de constater. Donc je pense que nit ku nekk rek da ngay xool sa, da ngay wax sa akulaay taala. En tout cas man de xam naa ni kenn mësul dégg ñu wax lenn lu bon ci kenn, du ma fekkee fu ñuy waxee lu bon. Donc bu ñu waxee loolu daf may jaaxal bu baax a baax. Mais nag ku nekk ak li nga ressentir ngay wax, loolu moom damay ragal ni kon kenn mënu ci dara. Non, mooy li ma wax sànq rek, APR nu mu métti métti métti, bu l'essentiel bi jotee ñun ñëpp lañuy déggu parce que.